Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa xabibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa asxaabihi wa xulafaihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Nuxayikum jamian bi taxiyati lislaam, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla sunu boroom, ñu ngi julli ci sangu àddina ak sangu alaaxira, te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi yëkkati nuyoo bu tedd di ko nuyu mboolem xalifa général yi ci réew mi yépp, waaye di jiital ci nuyoo bi nag sunu xalifa bu tedd bi ci Tiwaawoon di Sëriñ Babacar Sy Mansour. Ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan, waaye itam Yàlla may ko wér, Yàlla sàmmal ñu ko ak mboolem njabootu Seydil Xaaji Malik yépp. Noonu la ñuy nuyoo itam Sëriñ Moustapha Sy bu Sëriñ Abdul Aziz Al Amin, sunu sëriñ, ñaanal ko Yàlla moom itam, Yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral, ndax mooy suñu bunt ci tariqa Cheikh. Di ñaanal Sëriñ Moustapha Sy bu Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, responsable moral, moom itam ñu koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Nuyu Sëriñ Habib Sy bu Sëriñ Mansour borom daara ji, moom itam muy suñu sëriñ di suñu soppe. Di nuyu mboolem njabootu Seydil Xaaji Malick bi yépp, fa tabaarakallaahu. Noonu la ñuy nuyoo itam suñu maam ju tedd ja nekk Touba, mu di alxalifa Sëriñ Muntaxa Bachir, moom itam ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dolli wér, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim bi yépp. Ñu jaare ci nuyu porte-parole njabootu Cheikhul Xadim te mooy Sëriñ Bass Abdou Khadir, moom itam muy suñu soppe di suñu xarit, ñu ñaanal ko Yàlla bu baax, Yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral. Noonu la ñuy nuyoo itam sëñ Bass Xaadim Awa Ba, moom itam muy suñu sëriñ di suñu soppe di suñu xarit, ñaanal ko Yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral. Nuyu bu baax soxna Baali Muntaxa, moom itam ziyaar ko, ñaanal ko Yàlla itam, Yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral, moom soxna Baali Muntaxa, ci taxawaay yu am solo yi nga xam ni mi ngi koy def ci réew mi, waaye ci liggéey bi nga xam ni mi ngi koy def ngir maamam Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Noonu la ñuy nuyoo itam njabootu Maulana Cheikh Ibrahima Niass, nuyoo ko Maulana njabootu maam Khalifa Niass, maam Abdoulaye Niass, ñaan Yàlla itam mboolem kilifa diine bu nekk Kawlax, njëkkee ko ca xalifa ba Cheikh Mahi, Yàlla yokk ko dëgëral, Yàlla sàmm ko ak mboolem njabootu Maulana Cheikh Ibrahima Niass gépp. Nuyu itam njabootu Seydina Limaamu fii ci Yoff, ñaanal xalifa bi, ñaanal njabootu Chérif Abdullahi Thiaw, njabootu Seydina Limaamu, waaye itam njabootu Seydina Isa Ruuxallaay ñëpp, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla yokk leen dëgëral. Nuyu itam njabootu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, sunu mbokk shérif yi, ñaanal leen Yàlla na Yàlla yokk leen dëgëral. Cheikh Mahfou Aydara ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax, waaye itam di nuyu Chérif Saaye ca Ngumba ak mboolem njabootu Cheikh Saadu Abihi gépp, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Nuyu itam waa jàngu bi yépp, ñaan Yàlla ñoom itam yàlla na Yàlla kàttanal leen, Yàlla dëgëral leen ñoom ñëpp ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye itam nuyu président de la République, ñaanal ko Yàlla, yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla aar ak mbooleem ñi koy jàppale ci gouvernement bi yépp. Nuyu soxnaam, soxna Marème Faye Sall, ñaanal ko Yàlla yokk ko dëgëral, Yàlla sàmm ko ak mbooleem ñi ci gouvernement bi ñépp. Nuyu le ministre Antoine Diome, moom itam ministre de l'Intérieur, di nit ku am solo, waaye itam di def taxawaay yu am solo ci réew mi. Moom itam ñu ñaanal ko Yàlla, yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral. Nuyu itam le ministre Moustapha Diop ca Louga, ñaanal ko Yàlla, moom itam yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral. Nuyu sunu xarit Abdou Karim Fofana, moom itam ziyaar ko bu baax a baax a baax. Nuyu ñi ci gouvernement bi ñëpp, waaye itam nuyu opposition bi, ñoom itam ñaanal leen Yàlla, yàlla na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla may leen wér, Yàlla kàttanal leen ak képp koo xamante ni bii rek yaa ngi dox ci wàllu politique. Di nuyu bu baax sunu président muy Alxaaji Youssou Ndour, di ko ñaanal Yàlla bu baax, moom itam yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral ak ay rakkam, doomam Birane Ndour. Waaye itam nuyu Alxaaji Njaga Ndour, nuyu Buuba Ndour, nuyu mbooleem koo xamante ni bii rek yaa ngi yëngu ci télévision Futurs Médias. Mu mel ni dellu si waat nanu ci sunu waxtaan wii ñuy amal àjjuma bu jot, ñu di ko tuddee Midi Plus. Ma di ci ànd ak sama soppe, sama xarit, muy sama wéttal, di sama lépp, mu di Alxaaji Baay Cheikh, Pape Cheikh Diallo. Yàlla dogal mu tukki, ma ngàntam, ñu namm ko lool, di ñaan Yàlla itam yàlla na ko Yàlla delloosi ci jàmm, Yàlla defal ko tawfiix, defal ko mucc ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom bu ñu ko gisul daf ñuy manqué, ndax tabaarakallahu taxawaayam, waaye itam cofeelam ci ñun, ñun itam suñu cofeel ci moom. Kon Baye Cheikh, dellusil, ndax réew mi yépp namm nañu la, te fu ñu jaar ñu ngi lay laaj. Yàlla na Yàlla andi la ci jàmm, insha Allahu taala. Mu mel ni dellu si waat nanu di nafaraat sunu diine. Yàlla moo waxoon Seyduna Muhammad ni ko del fàttali jullit ñi ndax dañuy fàtte. Wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Yàlla nee na Seyduna Muhammad, del fàttali jullit ñi ndax ñoom danoo mën a fàtte. Del fàttali jullit ñi, yow Seyduna Muhammad, ndax fàttali dana jariñ jullit bi. Ki fàtte woon, suñu ko fàttalee Yàlla, dana jariñu ca lañ koy fàttali. Moo tax Yàlla daan insister di wax yonent bi ni ko del waxtaan ak ñoom, bul décourager. Soo toogee ba mu yàgg, del waxtaan ak ñoom, dee leen indiwaat. Waaw, wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Dee leen fàttali diine, di leen fàttali Yàlla, ndax nit dafa mën a fàtte. Yenn saa yi nga gis ku dem ba nar a wàcc raay bi, nga waxaat ko li ko Yàlla wax, mu dellu si waat. Yenn saa yi nga am ku jikko woon jikko boo xam ni bokkul ci jikko yi Yàlla gërëm, nga waxtaan ak moom, mu dellu si. Yenn saa yi seytaane mën na mën nit ba mu am fu mu nekkoon, nga waxtaan ak moom ci lislaam, mu dellu si. Looloo waral Yàlla ni Seyduna Muhammad del fàttali, wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Budul woon nag wa zakkir bi Yàlla wax, kon kenn du waaraate.
Ndax waaraate du dara lu dul fàttali nit ñi diine, jàngal nit ñi diine, fàttali leen li Yàlla wax. Lii mooy waaraate. Te loolu Yàlla moo ko sant Sayyiduna Muhammad, ni ko del fàttali jullit ñi, bul découragé, bul toqi, bul yokki, del wax ak ñoom. Ndax doomu aadama fàtte daf ko yomb. Wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Del fàttali jullit ñi, del fàttali jullit ñi, ndax fàtte daf leen a yomb. Dañu nekk ci àddina bi nga xam ni Yàlla daf leen a soxla, seytaane soxla leen. Seytaane am lu mu signé woon digganteem ak boroomam, ndax Iblis dafa lancé Yàlla défi, ni ko sa jaam ñi, ñi ëpp ci ñoom danaa fexe ba ñu dem safara. Iblis a ko wax Yàlla. Iblis daf ni Yàlla danaa fexe ba ñi ëpp ci sa jaam ñi dem safara. Te Iblis kat bi mu koy wax Yàlla daa waat. Xam nga nit lu muy wax ba waat ko rek, la muy wax ñor na ko. Mais Iblis keroog bi muy lancé Yàlla défi, dafa waat. Iblis dañu Yàlla fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain. Allahu akbar. Iblis daf ni Yàlla sa jaam ñépp danaa fexe bañ bokk ci sama équipe. Yàlla ni ko ah bon? Mu ne ko mais oui. Fa bi izzatika. Iblis mooy wax ak Yàlla. Kon Iblis moom nangu na ni Yàlla ku màgg la. Moo tax bi muy waat daf ni Yàlla maa ngi giñ ci sag màggaay yow. Fa bi izzatika, maa ngi waat man Iblis ci sag màggaay yow Yàlla. Yàlla ni ko looy waat? Mu ne ko sa jaam ñi nga wàccee ci àddina pour ñu jaamu la, la ughwiyannahum ajmain. Sa jaam ñi danaa leen sànk ñoom ñépp. Yàlla ni ko ah bon? Mu ne ko mais oui, danaa sànk ñépp. Yàlla ni ko Iblis nooy sànkee jaam ñi? Mu ne Yàlla danaa leen attaquer gauche, attaquer leen droite, taxaw ci seen kanam, taxaw ci seen gannaaw. Danaa fexe man Iblis ba ponkal mu ñu fiy tudd ma dugg la, te bu ma la duggee danaa la daaneel. Allahu akbar. Daf ko waxoon Yàlla de. Iblis dafa fëgg dënnam ne Yàlla sa jaam ñi danaa leen daaneel, sa jaam ñi danaa ci juumloo ñu bari, te man la, samay pexe la. Yàlla ni ko foo leen di jaar? Mu ne ko summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim. Résultat ba mooy wala tajidu aksarahum shakirin. Iblis nee na Yàlla sa jaam ñi danaa leen taxawu ci position bu ne, ba kun ci fonk ba jàpp ni àgg nga ca Yàlla, ma dugg la. Te man Iblis ku ma dugg danaa la daaneel. Iblis nee na Yàlla man roi des arènes laa ci yàq, awma ci maas. La ughwiyannahum ajmain, danaa détruire sa jaam ñépp. Te Yàlla su ma la ko waxee war nga koo gëm. Maam Aadama yonent la. Man Iblis maa ko lekkloo garab gi mu lekk ko, nga ni ko génnal. Ku daaneel maam Aadama, nit simple taxul ngay wax. Te Iblis moo daaneel maam Aadama parce que moo ko lekkloo garab gi. Fa waswasa lahuma sheytaanu li yubdiya lahuma maa wuriya anhuma min sawaatihima wa xaala maa nahaakuma rabbukuma an hadihi shajara illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin.
Iblis bu daaneelee maam aadama ba mu génn aljanna ci ay pexeem, ku dul maam aadama bu la attaqué doo taxaw. Ku daaneel yonent, mën nga daaneel waliyu, mën nga daaneel nitu yàlla, mën nga daaneel sëriñ, ku ñu mën a fonk ci àddina di la sukk ka raamal, ñaanal yàlla musal la ci pexem iblis, waaye ku mu attaqué rek am ci yow ndam. Fa bi izzatika la wax yàlla, maa ngi lay waatal ci sag màggaay yow yàlla, sa jaam ñi la ughwiyannahum ajmain, danaa daaneel ñépp. Foofu nag yàlla gis boppam, yàlla nag dafa tontu iblis ni ko am na ñoo mën a daaneel, mais am na ñoo mënta daaneel. Iblis ne yàlla ñan laa mënta daaneel? Yàlla ni ko illaa ibadaka minhumul muxlasin. Ndeysaan. Yàlla nee na ko sama jaam ñi ma prépareel sama bopp, nga xam ni bu ñu amee defet ma am defet, danaa leen couvrir ba doo leen daaneel. Yonent yi ci lañu bokk, ndax yonent bi ko yàlla bind daf ko mooñaale pour mu bañ a mooy yàlla. Moo tax yonent dong moo dul mooy yàlla, yonent du def bàkkaar, parce que yàlla dafay bañ yonent di def bàkkaar di doyadi, te xam ne jikkoy doomu aadama. Yonent yi yàlla di yónni buñ doon def bàkkaar nit ñi duñ leen gëm, parce que nit ku ñuul wala nit en général ni ko yàlla bindee, kuy jaamu yàlla jiite ko ci wàllu diine, xelam mu gàtt jàpp na ni kii wërta juum. Looloo waral yàlla bi mu bindee yonent mu def yonent nekk koo xam ne du def bàkkaar. Maanaam cër biy def bàkkaar ci yonent bi koy alimenter pour mu def bàkkaar, cër ba la yàlla raye, da koo damm. Moo tax même bu ko jéemoon du ko mën. Moo tax yàlla ni ko illaa ibadaka minhumul muxlasin, sama jaam ñi ma sampal sama bopp, sama jaam ñi ma téyal sama bopp, mënoo ci ñoom dara, te ñooñu yonent yi ci lañ bokk. Waaye ku daaneel maam aadama lekk loo ko garab gi mu lekk ko, iblis moomu ak maam aadama cër bi mu am nga xam ni mooy abul bashar, mbindeef yépp maam aadama mooy seen baay. Yàlla bind ko, cëral ko cër bi mu ko jox. Bu ko iblis daanelee, keneen ku jàpp ni bu la iblis duggee doo daanu, yëgoo lu xew. Liggéeyu iblis la, waaw, liggéeyam la de. Fa bi izzatika, maa ngi giñ ci sag màggaay yow yàlla, la ughwiyannahum ajmain, danaa daaneel ñépp. Waaw, danaa daaneel ñépp. Seytaane mën na jax-jaxal ku ne, seytaane mën naa daaneel ku nekk. Nañu bàyyi bu nit juumee ñu di ko wili pande, nanu bàyyi bu nit juumee ñu yàq deram, nanu bàyyi di profitoo ci nit. Fii yàlla képp a fi nekk. Iblis nag lii lépp liggéeyam la, ku mu attaqué nga xam ne dugg na la. Fii nit matul. Summiyal insaanu insaanan li kasrati nisyaan. Doomu aadama day fàtte, doomu aadama day juum, nit matul. Xamoo ni yenn saa yi nit ak cër boo mën a am ci wàllu yàlla, yenn saa yi da nga jëfee jëfin woo xam ni fii nag nekkatul cër bi, mais nit ki moo jëf. Parce que malaaka amul Sénégal, malaaka amu fi. Ñii di dund nii amul malaaka, ñii fi nekk nii di dund amul yonent, ñi fi nekk nii di dund ay nit lañu. Cër boo mën a am ca yàlla, del fanaani ca aras di dellusi, nit nga. Te nit mooy def jëfi nit. Te yonent bi nee na su nit juumee ba def safaan te xaaruñu ko woon ci moom, nee na yéen ñi nekk ak moom da ngeen koy suturaal ngir bu ëllëgee yàlla suturaal leen. Parce que nit ku mat amul ci àddina, nit ku dul juum amul ci àddina, ku parfait amul ci àddina.
Ñi Yàlla orientel boppam képp ñoo dul juum, te mooy yonent yi. Ku dul moom def nga bàkkaar. Te yonent bi waxoon na ko, ne woon na: laa tazkur uyuba naasi. Yonent bi nee na bul tudd ayibu nit ñi. Bàyyil nit ñi ngay commentaire seeni ayib. Bàyyil vidéo jàmbur yi ngay partager. Bàyyil TikTok bi nga nekk, loo dégg ci nit ci lu bon, yaa ña koy njëkk a dugal ci ngay bokk, bàyyi ko. Laa tazkur uyuba naasi, bàyyi leen ayibu nit ñi ngeen di tudd. Bari na kuy wili pande nit, yaa ko gën a dëng. Bari na kuy yedd nit, la nga ñeme ñemewu ko. Bari na kuy siiwal nit, yaa ko gën a bon. Mais réew moo xam ne loo fi mën a def ci mbaax gisuñu ko. Tabaxal 100 daara, intéressé wu leen. Tabaxal 100 jàkka, intéressé wu leen. Orientel benn nit ci wàllu Yàlla, intéressé wu leen. Atum Yàlla dee ko def. Bis dana ñëw, jëfi doomu aadama, nite doomu aadama jàpp la, nga def jëfi nit, dana mel ni mësoo def benn bu baax. Mais lii mooy Sénégal. Moo tax nit ñi, boo ñàkkee fayda wala nga nooy bopp, dañ lay dofloo de, dañ lay teg stress boo àttanul ci àddina, nga faatu fa yàllaaw dem. Ni ñuy riirandoo nii song la, ku ne di partager, ku ne di vidéo, ku ne di wax, boo dëgërul, dëgëroo, da ngay dee, da ngay dem. Nit ñi fokk nga am personnalité yi affronter leen, fokk nga am capacité yi affronter leen. Buñ doon vidéo ba gannaaw suba di wax, parce que ñiy wax seen yoon nekku ci, ñiy wax amuñu benn accès pour wax ak yow. Internet a xaw, vidéo yomb, lu xew nga téye sa téléphone, waaw, kaa bi foog ma wax ci, yaay kan, loo tekki, ku soxla sa xalaat. Junniy vidéo buñ ko doon def ci yow, bu mu la intéressé, fa nga nekkoon démb ak bërki démb dellu fa. Fii gaynde amu fi, bukki amu fi. Ñiy def vidéo yi duñ Yàlla, duñ yonent, àttewuñu la. Bu leen ragal, bu leen tiit, wax képp lañ mën. À part wax ji, lan lañ mën ci yow? Saa nga dégg ku naan: "Ii, Sénégal kay, Sénégal de boo fi juumee moom kay xanaa dootoo génnati. Kii kay xanaa day bàyyiwu, day tuxu, day dem beneen dëkk." Ban dëkk gën a la installé, tabax say kër? Ñi lay coowal a gën a dëng téeméeri yoon. Ay nekk fii di ragal, bàyyi Sénégalais yi, ku ne di wax waaw Sénégal ni ñiy def vidéo, vidéo lañ am, mais ku ne li nga mën ngay def. Est-ce que changé na ci yow dara? Bàkkaar séqoo ak nit, yàgg Yàlla mi ngi ko séqal, yéen la intéressé. Man su ma juumee def bàkkaar, def jëfi nit, mu génn vidéo yi tas, kenn du ma tiim di ma vidéo may expliquer. Ci àddina du am. Sama njuumte su ma ko defee man la concerné, rendre ma compte kenn, tooguma di leeral kenn, toog sama salle di ma film naan ma may wax. Ci àddina du am. Accès bi sax da nga ko dul am bay accès ci man. Man la concerné, coow ngeen ci mën, coow leen, après mu jeex. Bàkkaar Yàlla koy bind, moo koy effacé. Mbambum Sénégal nag, ku ko ragal doo dem. Yéen ñi ne ci yoon bëgg a àgg, ngay kilifa, ngay sëriñ, koo mën a doon, billaahi wal kitaab bi, boo ragalee mbambum Sénégal doo bouger fi nga nekk. Parce que liñ lay yen ci instant bi, liñ lay yen, soo nooyee doo ko dékku. Imagineel dugg YouTube fekk 40 vidéo yuy wax ci yow, dugg Instagram fekk 50 vidéo yuy wax ci yow, TikTok bi foo yéegee yaa fa nekk, ñépp di la wili pande. Kooku boo dëgërul xam ne Yàllaa fi nekk, dañ lay rey. Mais da ngay xam ne ñi la koy wax duñu ñenn. Nit su juumee dañ koy suturaal, nit su juumee dañ koy couvrir, parce que am na ñu bañ lislaam ñoo xam ne ci lii la ñuy profitoo, mooy nitu Yàlla bu juum, wala boroom xam-xam bu juum, wala sëriñu daara bu juum, ñu profitoo ci. Ñooñu lislaam mi ñoom ñépp nii lañ mel, nangam nangam, bëgg cee duggaale. Amaana yoon wa mu bokk ñu commencé sànni tarak. Déedéet.
Am na loo xam ni jëfi nit la, nit bu juumee dañ koy nangu. Bëgg ci profité, waaw sëriñ si kay nii lañ mel, waaw ustaas yi kay, ah gaa yi kay, ñii di wax ci diine kay, nangam nangam, tappet yi ngeen di xuuxal ñuy daw. Lii fi am. Am na koo xam ni bu juumee kenn du ko gàgganti ci pénc, danga koy indiwaat, waxtaan ak moom, orienté waat ko, mu xam ni dafa juum, te nii mu juumee tey bu teguwaatee ci raay bi ëllëg mën naa jiwmaat, parce que Iblis dañu woon Yàlla summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim, mooy seen giiru dund duma leen bàyyi, porox ndoll gu ndaw ku ma ko am ci yow danaa ko exploité. Te dinaa la wax dara de, bari na ku toog am bàkkaar te la la teg bàkkaar ba yow la. Vidéo bu bon ku ko partagé nit am nga ca bàkkaar ba. Toog di seetaan nit kuy saaga di ko encouragé, moom miy saaga luñ ko bindal ci bàkkaar danañ la ko bindal yow miy déglu. Yow mi abonné ci page saagakat bi luñ ko bindal ci saaga danañ la ko bindal. Yow miy déglu saagakat bi lu mu am ci bàkkaar danga ko am ci bàkkaar. Vidéo biñ la yónnee te muy nit koo xam ni dafa juum, nga ni naa ko yónnee diw ak diw, ngeen ciy commentaire, li ngeen ciy wax lépp ay bàkkaar la te danañ leen ko bindal, parce que lu waay wax ci nit ëllëg da nga ko waxaat. Mais nit ñoo xam ni yàkkamtiwuñ lu dul nit ku juum. Sénégal li ñu jàppee jamono mooy nit ku juum. Wax naa ko barki démb, ma ni Sénégal seen waxtaan li leen di bégloo, foo fekk en général yenn sénégalais yi lii mooy sedd seen xol, mooy nit ku amoon ñàkk, nit ku feebar ba feebaram jéggi dayo, mariage bu xumb lool ñu ne sëy ba tas na, sëriñ bi ñu gënoon a wekk am nañ ay vidéo am. Sénégalais yii lay toog di ko waxtaane, xol bi di sedd, mais bëggul nit kuy nekk ci Yàlla te juumoo, bëggul loolu. Boo nekkee ci réew moo xam ne duñ la may dara, bien vrai que ni moytu baax na, waaye nag boo sóoraalee nit ñi 100% doo dund sa àddina, parce que mbamb rek lañ mën ak lu fi nit def, lu mu tuuti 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 ñu wili pande ko, aj ko ca kaw sa bopp bi la ñuy toog, li nga def nangam nangam, lii dafa ñaaw, li ni dafa mel ni léegi Yàlla dafa yónni ay yonent Sénégal te xamuñu leen. Mel ni ñooy kilifa yi nit ñi, mel ni ñooy àtte nit ñi, mel ni ñoom ñooy Yàlla wala ñoom ñooy sa kilifa. Koo doonul kilifaam mënoo koo orienté. Lii fi am. Mën a partager lu bon, mën a siiwal lu bon. Allo, waaye yow ci loo ne? Waaye yow jot nga vidéo diw bi? La ilaha illallah. Wuu, xaar ma yónnee la ko. Lu ñu ko bindal ci bàkkaar danañ la ko bindal. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Mbir mi ku ca partagé, mbir mi ku ca partagé, mbir mi ku partagé ca nga bokk. Di yóbbe sa bopp ay bàkkaar rek te yëgoo lu xew. Mooy mën a siiwal lu bon. Yonent bi nee na ñaawteef yi nëbbu leen ko. Lu waral yonent bi ne nit su faatoo sax bu daan def ay ñaawteef bu ko kenn tudd ci dëj bi, bu kenn tudd ayib ki faatu, uzkuru mahasina mawtaakum. Yonent bi nee na nit bu ngeen xamul ci moom lu rafet, bu génnee àddina maandu leen, li ngeen xam ci moom ci lu rafet lu mu tuuti tuuti tudd leen ko te bàyyi lu ñaaw li ngeen xam ci moom. Réew moo xam ni kenn muccul, amul kuñ fi dul waxal lu ñaaw. Kilifa diine goo fi gën a wekk ñi ngi ko jonguru rek di xaar ay erreur lam. Buñ toogee sa bakkan bi nag doo dund. Da nga romb restaurant mu neex nga naan su ma fi duggee dañ may photo. Sénégal gii buñ toogee ci sa kaw bakkan bii di ci attaaya, da nga war a dund di leen calculer, di leen sóoraale ba doo dund. Def leen ni faala.
Boo fi bëggee dund, bëgg a sóoraale nit ñi, billaahi wal kitaabi, doo dund. Sa mbokk yi ku ne di la woo, allo, waaw, moom kay, ñii di feebar, ñii ñu leen di samp biteel, ñii di daanu crise, jaru ko. Am na koo xam ni kenn mënu koo daaneel, ma wax la ko tey. Nit nit la. Pexey seytaane am na doole, pexey jigéen am na doole. Bi leen Yàlla di comparer, daf ni pexey jigéen moo gën a diis. Jigéen ku mu lalal plan te jël décision pour nga daanu, kenn mënu laa teree xaweeku. Jigéen ñi ku ñu tëralal plan, plan ba échec, Yàlla ca jàpp, mais du sa jàmbaar. Nit di juum, di def erreur, def bàkkaar. Nit su demee ba defatul bàkkaar kay yonent la, parce que yonent moo dul def bàkkaar. Moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy ci dundam waxoon na ko, nee na Sénégal réew mu naqaree dundee la, waaye aka neex a deewee. Soo fi dee dund Sénégal, sa benn mbaax gisuñu ko, waaye bis boo génnee àddina, Sénégal ngay dund, lu ñaaw lu ne ñu wax la ko, lu bon lu ne ñu wax la ko, fu ne ñu dëkkal la fa, nga génn àddina, robaguñ la, nga dégg ku ne naan nax nanu ba dem. Nitu Yàlla la woon de, dañoo nëbbu boppam de kii. Ah, ndekete nit, ah, waaye nit, waaye nit buy dund kenn du ko xam. Laa ilaaha illallaah. Soo dee dund, lu bon lu ne danañ la ko adressé. Bis boo faatoo nag ñu génn. 3 fan ci ginnaaw ni mu waxee ak man dafa mel ni ku ma doon tàggu. Hii, kii kay dafa mel ni dafa gisoon deewam gi, nëbbu nañu boppam. Nitu Yàlla piir la woon. Am na xam ne koo xam ne buy dund doo ko xam, mais kii moom kay li ñuy ñaan Yàlla bu ko cat jiitu fa mu jëm rek, mais kii moom àjjanaam leer na ba pare, te bi muy dund kat safara nga ko yóbbu woon, mu dee nga yóbbu àjjana. Yow yaay kan? Ku ñu dogal tubay ngemb laa ngi lay xaar. Ku ñu tagg tey bu subaa danañ la xas. Nit ñi ñoo foo, amuñu couleur. Bis bu ne ak couleur bi ñuy indi. Moo tax am na nit ñoo xam ne kàkkatar lañ leen war a tuddee, soppi seen tur yi, tuddee leen kàkkatar. Yow soppeeku guddeeg bëccëg, bés bu ne ak facette bi ngay indi. Ku ñu tagg tey bu subaa ñu xarab la. Ku ñu encouragé tey bu subaa boo daanoo ñu échegal la. Nit ñi am audience, kenn du liggéeyal Yàlla ba am ci ndam. Loo mën a liggéey, tabaxal daara yu la neex, tabaxal jàkka yu la neex, jàngaleel alquran, ubbil daara internat gratuite, mboolem xeetu mbaax mbaax mooy def ci Sénégal gii. Benn ayib dong danañ ci dëgg lu baax loo mas a def, fàtte ko. Bu doon ñi lay yedd wala ñi lay wili pande ñoo la gën, nga ni waaw, mais bari na kuy yedd nit ak kuy partager ay vidéo ak kuy taxaw di wax ak moom, yaa ko gën a bon fuuf. Li ngay def ñemewu koo def, mais taxaw di sonal nit ñi fii nangam fii amul fii, Yàlla newu fi. Sénégal gi yàllay sénégalais amu fi. Looy tiit nit ñi ne rap rappi? Waaw, attaquement yi bu ñëwee boo dëgërul da ngay daw. Maa la ko wax. 100 vidéo la ñuy def, 100 par jour. Télé bu amul programme ne ci yow. Télé yu ñàkk xorom yi ne Sénégal yii bari na ci plateau yoo xam ni ci yooyu la ñuy nekk. Ay jigéen ñu tekkiwul tus, soxlawuñ salaire, buzz lañ bëgg ak siiw. Dox nañ ba seen dallu talon yi froissé, kenn du leen fay. Ñooy toog ci plateau yi di débat lu seen yoon nekkul, di xam-xamlu, jëli information fii ba Patte d'Oie, fii ba Almadi, fii fu ne ngay dem, te yow kenn fayu la 100 francs. Nga gëmloo seen waa kër ni yaa ngi liggéey ci site bi, am nga dara, loo am jëndee ko sañse, te yow fayuñu la dërëm. Imaginel di fen te kenn fayu la, ni mettee. Mais looloo fi bari. Am na ñoo xam ne feeñ ci écran bi jaral na leen lu ne, ñuy point de verre rek, ku ne di toog di fen, di wax li ngay wax dara leeru la ci. Kawteef am na luy kawteef bi. Waaw, sëriñ diw la ñu génnee ay vidéo yu baax ya mu daan def, anamu?
Daara yim tabax anamu? Xale yu ndaw yim jàngal alquran anamu? Kër gi mu daan toog ñuy jàng ay xasiiday Cheikhul Xadim, di fa jàng façon xasaayit bu nekk anamu? Ana yooyu? Lu tax defoo leen ko fin d'hiver? Lu tax partagé woo leen ko? Kon da ngeen a toogoon di xaar nit ku juum. Ku ngeen biw bu dëgërul ngeen rey ko. Bu leen kenn rey te seen heure dee jotagul. Ñi leen di yedd ñoo leen gën a bon. Ñi leen di partager ñoo leen gën a yées. Bu leen leen déglu. Bàkkaar concerné wul nit, Yàlla la concerné. Moo koy bind, moo koy effacé. Boo koy baalu, baalu ko Yàlla, pas nit. Looy rendre compte ci nit? Looy wax ak nit? Moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na réew mu neex a naqaree dunde, neex a deewee mooy Sénégal. Yonent bi nee na uzkur uyuba nafsika, tuddal sa ayibu bopp. Am nga ay ayib, am nga ay ayib. Am na ñoo xam ni dañuy bëgg a profité ci occasion, waaw, nangam nangam, ñii nangam, seen yoon wi, seen sëriñ yi nangam ak nangam ak nangam. Sëriñ Touba amul lu ñaaw, amul lu bon. Liggéeyu Sëriñ Touba kenn mënu koo xajamal. Ma wax la ko tey, noppalu leen. Ba ngeen dalee contre yoonu murit dafa yàgg. Màggal gi gën a neex, soos yi di gën a taqaajoo, yoon wi di gën a neex, Tuubaa di gën a belli, murit yi gën a dem. Loo ci mën? Doo noppalu. Mais lu xew, waaw, sëriñ yi lii, sëriñ yi laa, noppalu leen. Sëriñ Tuubaa dem na. Yenn saa yi nga dégg ku naan Sàmba mënul kanamam mën gannaawam. Ma ni déedéet, Cheikhul Xadim mii day mën na kanamam, mën na gannaaw. Liggéeyu nitu Yàlla, sët sëtaat ya sax dañ cay bénéfice. Sëriñ Tuubaa li mu jaamu ci Yàlla, jàng ko ci Alquran, sikkar ko turu Yàlla, wéetal ko boroomam, daj ko ci ay coono ba Yàlla diwal bëfte bi, ku nekk Sénégal di nga enjoy. Kenn mënu la koo xañ. Mas ngaa dégg màggalu Tuubaa gi bu daaw bee ko ëpp? Mosoo koo dégg ba nga juddoo ba tey. Màggal gii bii paase moo ëpp bu daaw bi? Déedéet. Xam nga looy wax? Màggal gii ñuy dëkkmal moo ëpp bi weesu. Liggéeyu Sëriñ Tuubaa tànki kanam la am, mais amul tànki gannaaw. Yenn saa yi nga dégg ku taxaw, waaw, murit yi lii, murit yi laa, nangam ak nangam, dara. Am nañ fulla, am nañ fayda. Lu ñu song xaaruñu ca état. Lu ñu bëgg a réussir danañ ko réussir. Kër goo dem ci bitim réew fekk fa kër Cheikhul Khadim. Maa fa dem. Am pas-pas ci li ñu nekk, gëm ko. Bu ñépp noonu lañu waroon a def, ñépp. Ku tudd sa kilifa nga taxaw jox ko sa bakkan. Sunu sëriñ yii lañu am, sunu yaakaar yii lañu am. Bu nu nangu ku leen duut baaraam. Suñu defee yëfi nit ñoom la engagé, suñu juumee ñoom la concerné, digganteem ak seen borom la, mais ñun suñu yoon nekku ci. Mais bëgg a sonal nit ñi, ñi ci bëgg a profité naan waaw, xam nga sëriñ yi léegi nangam ak nangam, sëriñu tiijaan yi laa, sëriñu murid yi laa, sëriñu nangam ak nangam. Mën ngeen a wax ba sëriñ du am ci réew mi. Ku mënta fexe ba jant bi tardé heure bi muy génn, mënoo fexe fexe ba liggéeyu Cheikhul Khadim tardé. Murid gi moom dem na. Sëñ Muntaxa bi muy ñëw àjjuma fii ci Masaalikul Jinaan, ku ci jàngatul leçon dootoo am leçon. Tey lañ gën a gëm. Képp kuy def boo gëmee nit su juumee nga bàyyi ko, gëmoo ko, intérêt nga ko toppe woon. Tey nga dégg naan Sénégal kay am na yoo xam boo ko defee kenn dootu la gëm, dañ lay bàyyi, kenn dootu la déglu. Yow lu sa yoon ci ku la déglu? Man bu samay vidéo génnoon ci Sénégal gii ñu koy partagé vendredi, may toogaat waxal Yàlla. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Nëba mayen ci ay vidéo ak ay loolu.
Damay wax li Yàlla wax. Ki toog di waaraate waxul li muy def, li Yàlla wax lay wax. Soo koy déglu, da ngay déglu li Yàlla wax, nga jariñu ci. Nit kenn du ko topp ci lii lay def. Mandikat bi sax bu naan Yàlla nee na, wala muy wax lu la amal njariñ, déglu ko. Mais pour ma déglu la rek, il faut nga tegu ci raay bi. Say jëf intéressé wu ma. Man yenn saa yi may cliquer Facebook ba yem ci kuy wax, leer na ma ni moom nekkul ci lu jub, mais mi ngi joxe kàddu yu am solo, ma taataan la muy wax parce que loolu laa soxla. Mais réew moo xam ni comme ñooy Yàlla, ñooy àtte, ñooy yóbbu safara, ñooy wàccee nit, ñooy yëkkati nit, ku leen neex ñu yëkkati, ku leen neexul ñu bàyyi ci suuf. Nit ñi di la attaquer comme ñooy sa Yàlla, ñooy sa yonent. Am na loo xam ne nangoo tuñ ko. Waaw, yu ne lii dinañ la doo dal. Naanal ndox balaa ngay dee ndax xol bu bon. Fii ku ne ni ngay mel, Yàlla def na la ko. Mais ni fii di jaay xol bu bon, di wangee toog, di def yëfi dof, di mer, kenn defu la tus, doo bëgg. Jëndal galaas nga zirik ko naan. Xol bu tàng day gàttal fan. Di mere nit ku la deful dara, ku amul sa jot, lijjanti wu la, xamul sa yow, kii amul jot. Moom bu xëyee mi ngi xool compte banque am bii ñaataa ci dugg, dawal ci oto yu rafet yi, tabax ci kër yu bakkane yi, buy nelaw laal clim bi 16 jaaxaan, bu julli jotee mu jug julli, comme tane ci alalam dimbali la, nga toog di ko xas ak di ko saaga. Yow da ngay dee, sa dund gi moo la neexul. Nit ñi bàyyiwuñ seen bopp nag. Am na ñoo xam ne ku jàpp ni mën nga ci ñoom dara, yëgoo lu xew. Nit ñi bàyyiwuñ seen bopp de, am na ñu bàyyiwul seen bopp. Bàyyiwuñ seen bopp ci wàllu sécurité, bàyyiwuñ seen bopp ci wàllu ñaan. Fu ñu toll ñu ngi ñaanlu, parce que mooy tax nit mucc. Nekkee ci réew moo xam ne ña ca ëpp dañoo bon, ña ca ëpp dañoo soxor, bëgguñu ko am tus. Ngay romb nit di ko nuyu sax mu lay bañ a fay ndax bon, jàpp ni li nga am moom moo la ko jox. Heureusement ba nit ñi li ñuy am jógewul ci nit, mais bu doon jóge ci nit dana bari ñuñ dagg seen dépense de. Xëy xëy téye ravitaillement bi, dara du ñëw, mais lépp ci Yàlla lay jóge. Mbir mi nekkul ci julleeg woor, xol bu rafet la, moom la Yàllay fay. Rafetal leen seen xol yi, yaatal leen seen xol yi, nangu leen li Yàlla def ci jàmm ñi, ngeen féex. Mais ku ne ñi ngi xool nuñ taqalee sa der. Milliardaire bi sax du nelaw nelaw yu doy. Heure bu xëyee gis internet bi ñu bindal ko ci, dangaa triande lii, dangaa triande laa, ñu ngi lay topp lii, ñu ngi lay topp laa, ci loo xam ne kiñ koy waxal du ko yëg. Sénégal li gën a metti mooy ñiy wax ci yow ñoo bëgg a mel ni yow te mënuñoo mel ni yow. Ku sañoon toog place bi nga toog, ku sañoon am li nga am, mënu koo am, mënul toog fi nga toog, wax lay mottali ko ak saaga. Saaga fan la taq? Saaga fan la jëm? Saaga rek arme, amoo benn arme bu dul saaga. Saaga képp, saaga fan lay taq? Mais ku ragal saaga génnal ci géew bi. Saaga moom bu ko kenn bañ, mooy arme nationalu Sénégal. Saaga, commentaire, saaga. Saaga daa taq fenn, saaga daa jëm fenn. Ñi lay dégloo la may importance rek, mais doo tus. Loolu dafa mat a xam. Moo tax yonent bi ni uzkur laa tazkur uyuba naasi, bul toog jamais di tudd ayibu nit ñi. Diw dégg naa lii dal na ko, ah dégg naa moom bi mu nekkee ndaw, dégg naa laa, dégg naa ci moom lii, dégg naa laa. Ndeysaan, benn mbokk waxoon na ma ko de, mu ne ma loo fi bëgg a réussir ci Sénégal nëbbu ko, lu fi ni fàng gaa yi fexeel la. Ñii ngi tabax seen kër ñu fay sotti ay liggéey, ñii ngi xëy seen bureau fekk fa ay nen. Bureau lu muy wut ci maanaam nen lan lay wut ci bureau? Da ngay omelette wala sur le plat looy def? Ay sondeel, ay wëñ, ay puso, ay sunguf. Non, da ngay gaare sa oto sax gis ñu sotti ci sunguf. Ma ni waaw, Yàlla su mayee nit lim ko may, sunguf ñëw nar ko koo yàqal, xanaa Yàlla nag àndatul ak kooku.
Lam ni woon am na ñoo xam ne maa leen di aaral seen bopp. Yàq lañ gën a bëgg defar yàq. Sëy bu neex ñi ngi ko bëgg a yàq. Relation bu neex ñi ngi ko bëgg a yàq. Tey bu la président de la république joxoon yenn fonction yi rek, am ñum commencé damm say tànk. Bu la Youssou Ndour joxoon yenn liggéey yi rek ci télé bi, am na ñum dul neex. Sénégalais bëggul nit kuñ dénk dara wala ku ñu cëral, nanguwu ko. Pourquoi diw di génn chaque jour? Pourquoi muy wax lii? Lu tax ñu favoriser ko? Lu tax nangam? Yàllaay dogal. Am na yoo xam ni bu ko laajati nit ñi, laaj ko Yàlla. Diw lu tax mu am lim am, laaj ko Yàlla. Wool Yàlla téléphone, bu décroché nga ni ko: "Yàlla, pourquoi nga may kii lii?" Boo mënta jot Yàlla, tëjal sa làmmiñ. Dogal yi jiitu na démb, tey soog a ñëw. Ku gëm Yàlla nangu ko te noppalu. Dund àddina gi, dund nekk ci kaso. Am na ñu nekk kaso te nekkuñu ci kaso prison Rebeuss yi de, ñi ngi kaso parce que nekk kaso mooy amoo liberté. Belliwoo, sa xol belliwul, ci mer nga dëkk, ci xol bu tàng nga dëkk, ku ñu tudd nga saaga ko, ku ñu tudd nga wax ko moom lu bon. Yenn saa yi nit bañ nit, nga ni ko lum la def, mu ne dara, daf maa neexul rek. Waa ki nga neexul, est-ce que yëg na ni yow neexoo ko? Yëgu ko. Su añ jotee day añ, su reer jotee day reer, su ndékki jotee mu def ko. Bàyyi leen ayibu nit ñi ngeen di tudd, ñi ngeen di wilipande, bàyyi leen ko. Bàyyi leen ubbi TikTok ci turu jàmbur di ca partager yu bon, bàyyi leen ko. Bàyyi leen mbubboo nit di envoyer ay nit message, baleen ko. Koom-koomu àdduna jaru ko. Am xaalis te boo koy lekk du dal sa xel parce que na nga ko amee daganul. Yenn saa yi nga gis ku la yónnee vidéo naan dégg nga diw lim la wax. Am naa ci fayda. Ku ma yónnee vidéo buñ may saagaa wala buñ may xasee ci àddina dootoo ko defati. Man am naa fayda yi, du ma xool fuñ may saagaa. Léegi yow nga ma koy yónnee. Oustaz, dégg nga kii lim wax ci yow, ne ma ko tàyyi yónnee, bloqué laa lay def ba ci àddina dootoo ma jot. Man duma ko xool, duma ko déglu, duma dugg commentaire, duma ko xool, luñ wax ci man yëguma ko. Barki Sëriñ Babacar Sy. Sëñ Babacar laa gëm, moo ne ci sama xol bi, duma ko waatee lu dul dëgg. Barke Sëriñ Babacar Sy duma ci jot. Nga ma koy yónnee ngir waa ba jiibaak bëgg loo tas. Man lu may wax nay dem ñuy jot, mais man du ma jot. Yenn saa yi ñu ne ma plateau diw ci yow lañ nekkoon, ma ne ah bon, kan ak kan la? Pare naa ci, duma ko xool. Man naa xam kan ak kan a toogoon rek di wax, lañ wax intéressé wu ma. Ñoom nit ñooñu rek laa bëgg a xam pour ma xam nan laay dundee ak ñoom. Am na ñu dul baale de. Looy wax ci ñoom na doon jàmm. Mais toog di tudd ayibu nit ñi, te yow mi koy tudd yaa leen gën a sikk, yaa leen gën a dëng, mën a critiquer. Mais Sénégal am, Sénégal mooy réew moo xam ne kenn mënta way seen gàmm. Bu koor gi jotee ñu ne waaw kay TFM seen liggéey bi am na solo, yéen a ngi jàngale, vraiment seen émission yi am na solo. Démb gën nañoo jàngat ci quartier général bi kan mooy sunu sëriñ, nangam ak nangam. Koor gi jàll nga dégg TFM kat télé nangam ak nangam ak nangam, nangam ak nangam, kuy wax lu baax xëy xëy juum, mu mel ni nekkatul woon yow. Sénégal kenn mënta way seen gàmmu, moo tax bul dugg ci di ko jéem a way, bu ko engagé. Waaw, boo melee ni Pape Diop nag, programme boo dégg bëgg koo way, di nga way ba way ay jàngi jinne. Kenn mënta way seen programme, kenn mënu ko. Nit ñi ay nit lañu, bokkook ñoom bàmmeel booy tëdd, bokkoo leen ay carnet jëf. Yàllaa la bind, bim lay bind xam na ni da nga juum, xam na ni da nga def ay bàkkaar, moo tax mu boole la ak malaaka ñaar ci sa mbagg, ne kii mooy bind lu baax li ngay def, kii mooy bind yu bon yi ngay def. Njaaloo yeeg, fen yeeg, yàq der yeeg, sos yeeg, malaaka mii moo koy bind. Mais malaaka mii bind lu ñaaw yi, su bindee lu ñaaw, su bindee lu ñaaw moom malaaka mi su ko bindee, Boo gaawantoo def lu baax ci diggante bi wala nga tuub, Yàlla ni ko effacé, parce que innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat. Mais lu ñaaw kenn du ko génne. Yonent bi daf daan toog ak saxaaba yi, bu ñu ñëwee, xale yu ndaw yi ñëw bokk ci jotaay bi, mu woo ñu mag ñi. Bu ñëwee mu déey leen, ni leen nag xale yi dañ ñoo rax, bu kenn waxtaane la xewoon démb, 20 at ci ginnaaw la xewoon, bu leen ko tudd. Ñu ne ko lu tax? Mu ne am na ñu fi nekk ñoo xam ni seeni sët lañu te dañ ma bëgg, te bëgguma ñu toog ci jotaay bi di nettali lu leen seen maam defoon ci lu ñaaw. Seen maam lu ma defoon ci lu ñaaw, su ngeen ko tuddee da ngeen di gaañ xale yi, da ngeen leen di blessé. Bu kenn tudd démb, nanu waxtaane tey rek. Segam moom yonent bi moo daan suturaal nit bay suturaal ka nekk ca bàmmeel ya, mais ñu war ko cee roy. Te man sattara qawman sattara Allahu lahu yawmal qiyaama, ku suturaal nit ci àddina, Yàlla suturaal la. Su ko defee ñu bàyyi ko xel. Yàlla nañu Yàlla may dégg gu ànd ak topp. Ñu bàyyi leen ak journal bi, incha Allahu taala. Bu journal bi jeexee, ñu dellu si àggale waxtaan yi, waaye itam tontu question yi nga xam ni moo nekk ci internet bi. Ba ci kanam, incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.